Rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Xam naa dañuy tàmbalee rek gannaaw bi ñu nuyoo suñu kilifa yi fi nekk ci nuyoo lislaam, asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu mbokk taal bi fi teew yëpp. Xam naa wax ji du gudd ndax ni ngeen ko xamee programme bi dafa xat, dafa chargé. Ku baax ki tamit toogaay bi xaw a yàgg ci moom, moo tax ñu ni woon nanu tënk rek. Xam naa nag présentation bi mën naa bañ a yàgg sax, xëy na kàddu yu ñuy yëkkati kàddu yu santu ngërëm lay nekk, waaye yaakaar naa moo ci bokk na ci li ci ëpp solo ci liggéey bi, ndaxte kii fi toog di sunu kilifa ñu ñëpp di sëñ Mamour Mbacke, yàlla nag sama borom bàyyi mu yàgg fi loolu tànn ak wér. Wax dëgg yàlla bi nu tàmbalee liggéey bi ñu nag sunu magum taalibe yi sëñ Modou Fall Kébé jiite ñu ñun ñëpp. Wax dëgg yàlla li ñu jëkk def mooy yëgal ko lu jiitu sax ñuy dem di sàkku ndigal ci ku baax ki sëñ Mountakha, ku baax ki sëñ Mamour la njëkk woo, yëgal ko projet bi, mu am si yitte lool ak yéene ba tax mu jël rakkam ju baax ji sëñ Abdoulaye nekk ci jotaay bi, ni ko ñii de ñi ngi dem ci sëñ Mountakha, bu ma soñoon nga ànd ak ñoom gunge leen yóbbu leen ba ci sëñ Mountakha pour ñu présenter ko projet bi. Kon nag kàddu yi sant yi xam naa foofu lañ koy tàmbale, di ko sant di ko gërëm, ndax moom mooy suñu jëwriñu ñëpp, sëñ Mamour Mbacke di suñu kilifa. Lépp lu ñuy yëkkati diaspora bi rek moom mooy responsable bi, li ñuy wax maître d'ouvrage. Lépp lu ñuy yëkkati diaspora bi moom mooy maître d'ouvrage bi. Kon nag li ñuy koy tàmbalee mooy gërëm ko ci yitte ji mu jox liggéey bi ak accompagnement bi mu ñu ci defal. Kon xam naa bu loolu weesoo ñu gërëm tamit ambassadeur bi nga xam ne moo fi nekk, son excellence. Sànq si suba rek maa ngi koy wax sëñ Mamour Mbacke mu baax mi, di ko wax naan luñ ci yëkkati rek dañ ciy déggoog moom, te wax dëgg yàlla ba nu tàmbalee projet ba léegi mu ñu ci accompagner, te son excellence accompagnement yi ngeen ñu ci defal mi nga am ay fruits yu am solo, ndaxte courrier yi ñuy bind di yëgal waa autorité française yi projet bi saa su ne da ngay gis yitte jan koy jox, te yitte jooju dara waralu ko lu dul courrier yooyu yëpp ambassadeur bi da ci boole courrier boppam ngir gën a dooleel suñu liggéey. Ok, jërëjëf. Waa kay mu gën ko tee wax incha allah. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, kon liggéey bi daal li ñu ko waxante woon léegi rek, fi ñu ci toll nii moom sant ak ngërëm rek ñu war, te sant ak ngërëm li dañ koy dox teg ci loxo sunu kilifa, sunu jëwriñ di sunu sëriñ sëñ Mamour Mbacke, ndaxte wax dëgg yàlla doole gi mu ñu dooleel ak accompagnement bi mu ñu ci defal, comme ni ma ko doon waxee sànq rek, bi ñuy dem di sàkku ndigal ci ku baax ki nga xam te ni moo fi teegal sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa, rakkam ju baax ji fi teew muy sëñ Abdou Lahad, wax dëgg yàlla moom la ñu booleel, te ànd gi mu ànd ak ñun yombal la ñu lu bari ci sëñ Muntaxa, ndaxte sëñ Muntaxa kilifa la, ay gone yu jóge fu ne ñëw di wax ak moom day baax gone yooyu am koo xamante ni xëy na moo leen di jox crédibilité. Kon nag Mbàkke Balla ñu ngi leen di sant di leen gërëm, te booba léegi noo ngeen ànd ak projet bi, ndax keroog bi ñu jógee sëñ Muntaxa avant ñuy seeti beneen kilifa dañu nanu seeti kilifa gi nga xamante ni mooy jëwriñ diaspora muy sëñ Mamour. Keroog sëñ Mamour bis bu xat la woon ci moom, wax dëgg yàlla daa jógee Dakar ñëw ba Touba juste pour recevoir bi, te bi mu paree dafa delluwaat Dakar pour wax la yitte ji mu jox projet bi ak yitte ji mu jox muritu diaspora bi. Kon nag Mbàkke ñu ngi leen ciy gërëm, ndaxte loolu yaakaar naa ñu bëri amuñu ko, wax dëgg yàlla koo xamante ni Dakar ak Touba ni mu xate ak responsabilité yi nekk ci seen ndodd yëpp, teewul ngeen bàyyi seen yitte ñëw ba Touba recevoir ñu mën ak suñu jëwriñ sëñ Modou Fall Kébé, ñu teewlu projet bi rafetlu ko, wax dëgg yàlla loolu moom mënuñu leen ci fay. Son excellence tamit ambassadeur bi maa ngi koy wax sànq, wax dëgg yàlla bi ñu tàmbalee projet boobu ba léegi wax dëgg yàlla loxoom jugu ci. Kon nag ñi ngi koy sant di ko gërëm di ko gaaral mbooloo mi, ndaxte démarche yi ñu ciy def yëpp léegi rek bu ma ko sañee wax maire adjoint au maire bi ñuy waxtaan ak moom dafa ni projet bi mel nii day baax état français soutenir ko, ndaxte daam ampleur beeg dimension bi moo xaw a yegg fenn fi daal. Ba tax na loolu nag wax dëgg yàlla yoon yi ñu jël ni am nañ ci yaakaar, ndaxte adresse bu nu adressé autorité française rek ambassadeur son excellence day bind courrier boole ko ñun ci courrier bi ñuy yónnee, après ñaar yëpp nag la ñuy yónnee, ba tax na kilifa yi bu ñuy jot courrier yooyu gisaale ci message ambassadeur bi dañ ci gën a sawar. Looloo tax sax ministre de l'intérieur tontu nañu ci projet bi wax ñu yoon yi nga xam te ne moom la ñuy jaar, te loolu lépp lu tax mu def ko ak yitte ji mu jox projet bi du dara lu dul son excellence mi nga xam ne da ci dugal loxoom. Kon nag Mbàkke ñu ngi leen koy gaaralaat di leen di ko gërëm ci seen kanam, Di ko ñaanal suñu borom gën ko jàppale ci liggéey bi mu bëgg liggéeyal Sénégal yëpp. Di sant murid yi. Murid yi, projet moom xëy na duñ ko présenté ndax ñëpp xam nañ ko, ndaxte projet la boo xam ne murid yi ñoo ko sàkkoon ci ñun. Loolu dama koy rappelé saa su ne, ndaxte murid yi ci boppam ñoo ni woon lii kat dañ koo soxla, dafay suñu yitte te mënuñu ko ñàkk, rawatina muridu France, rawatina it fi nga xam te ne yoon bi ma nga nekk di fa jëm. Ba tax na lépp loo xam te ni gis ngeen ko ci projet bi rek, muy salle de conférence yi, muy pompe funèbre bi, muy école bi, muy centre commercial bi, lépp lu ngeen ci gis rek xam leen ni xalaat murid yi la ak bëgg-bëgg murid yi la. Kon nag projet la boo xam ne dafa dajale li murid yi bëgg yëpp, ñu fas ko yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, tuddee ko Sëñ Tuubaa, fas ko yéene tamit sargaale gi Sëñ Tuubaa. Kon nag xëy na jarul ñu ciy jaaraat di ko présenté waat. Liñ ci yëgal nit ñi rek mooy tey si suba gis nañu ku baax gi sëñ Mamour ba remettre ko rapport d'avancement bi. Wax dëgg Yàlla sonn nañu si nag soññ yu am solo, xam naa incha Allah dina ci jaaraat ci kanam sax, njortu naa ko, mais soññ nañu ci ñu gën a góorgóorlu, sellal ba noppi am persévérance, ndax liggéeyu mel ni c'est très ambitieux, donc dafa laaj persévérance, dëgg-dëgg persévérance, te loolu mën nañ ko royee ci moom, ndaxte li muy réalisé wax dëgg Yàlla Sénégal rëy na lool lool. Ay université ku ko mën a tabax Sénégal, loo xam ne état sax mënu ko, benn nit kese soobu liggéey yooyu di ko tabax, wax dëgg Yàlla persévérance moo koy maye ak dogu. Kon nag sëñ Mamour soññ nañu sànq ci loolu, te xëy na dina ci ñëwaat ci kanam mbooloo mi incha Allah. Xam naa du nu guddal ndax programme bi dafa xat. Di sant murid yi baax nag Mbàkke ci seen kanam, rawatina sunu magum taalibe yi tàmbaleeg sëñ Mor Fall Kébé ak murid yi nga xam ne ñooy cotiser, ndax projet bi fi mu toll nii ci cotisation, wax dëgg Yàlla néew na projet France ñuy dajale autant de sommes en si peu de temps. Sànq rek bi may def rapport yi, maa ngi gis plus de 300 personnes ñi ngi cotiser weer bu nekk ci projet bi. 300 personnes nag c'est pas négligeable boo xamee communauté mouride bi ni ñu xaw a tasaaroowe, ku nekk ay priorité, ku nekk ak ay liggéeyam. Boo amee 300 personnes ñuy cotiser de façon régulière, loolu wax dëgg Yàlla c'est très très satisfaisant. Moo tax ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan it suñu borom defal ñu tawfeex, di sàkku ci sëriñ bi ñaanam tamit, ndaxte loo xam ne Sëriñ Muntaxa daf ni daf ci am yaakaar, te yaakaar ji kat Sëriñ Isaaxa Mbàkke moo ñu ko leeral. Dafa ni sëñ bi dafa ni lii kat bu sottee ndamal Sëñ Tuubaa lay nekk ca France, ndax dafa jël fait historique yi diggante Sëñ Tuubaa ak France ni mu xawoon a demee, mu xam ne lii kat dina nekk symbole boo xam ne day rendre hommage Sëñ Tuubaa. Te ku baax ki sëñ Maamoor mosoon naa dégg mu koy wax ni kër Sëñ Tuubaa yi ay futu xaat lañu. Futu xaat bu ñu koy wax moom mooy ay conquête historique, ay réussite la, te complexe bi daf ciy dugg, ndax sëñ Muntaxa mu baax mi foofu la gisee projet bi. Waaw, ni nga sëñ Maamoor waxee woon rek, noonu rek la ko sëñ Muntaxa waxee, ay futu xaat lañu ci occidental, pays occidentaux yi. Kon nag futu xaat yooyu nag wax dëgg Yàlla ñi ngi ñaan Yàlla gën ñu dimbali, sàkk ci ku baax ki ñaanam ba mu gën ñu jàppale ak suñu borom dool ñu si tawféex. Liñ ci amagum nii nag wax dëgg Yàlla sant nañ ci bu baax nag, ndax gis nañ ci loxol sëñ bi. Kon nag di santaat ñëpp, dañuy bañ kàddu yu gudd moo tax ñu yemale foofu liggéey bi. Bismillah, asalaamaaleykum.